La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ci nuyoo islaam bi ñu tànnal jullit yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk, rawatina ñi fi teewal Sëriñ Abdullahi Mbakke Yàlla buur mi ñuy xoole jëmmi borom Cham ci dëkk bi, di ko teg ci loxo yi Sëriñ Cheikhouna ngir mu yeggale ko ci moom. Di nuyu kilifa yi fi teewal Sëriñ Bachiru Mbàkke moom Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bu màggalu Tuubaa gi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal lii di fondation Massalikul Jinaan, di ay ndaw yu am pas-pas te am gis-gis, di leen ndokkeel, di leen sargal bu baax ci taxawaay bu am solo bi ñuy def, ànd kook comité d'organisation màggalu Touba. Di nuyu kilifa dëkk bi di maire bi, muy Serigne Abdou Mbacke Yàlla, Serigne Abdou Mbacke Ndaw, Serigne Abdou Mbacke Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla yéene yi mu am ci dëkk bi ci taxawu ko ba mu sell te jëm kanam, Yàlla dëgëral ko ci te jàppale ko ci. Di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp te teewal fi ay mbooloo, ay organisation wala ay daayira yoo xam ñi ngi yëngutu ci lu jëmale kanam lislaam, di jëmale kanam yoon wi. Di nuyu itam képp fi teew rek ak noo fi teewee ci ay góor ak jigéen. Ni ko suñu mbokk Sëriñ Mourtala Fall waxee, waxtaan yi du yàgg insha Allahu taala, waaye mu ngi tënku ci tomb bu yitteel ci jamono ji ñu toll, muy màggal ak i njariñam, ndax moom lañu dëgmal, muy ndigal loo xam ne sunu yaakaar Cheikhul Khadim moo nu ko jox, nun taalibe yépp ñu war koo jëfe, ñu war cee am nag pas-pas bu dëgër ak xam-xam bu leer, ndax ñu mën koo def defi bu sell woo xam ne lañ ciy seenu ci njariñi àdduna bi alaxira danañ ko ci mën a def, danañ ko ci mën a am. Bu ko defee, waxtaan wi njariñ màggal ak i njariñam, danañ wax lan mooy màggal, nu ko sëriñ bi diglee ak nu mu doxe ba yegg si fii mu toll. Waxit buñ ne màggal, nan lañ ko war a defee, nu ñuy màggale, mooy ñaareel tomb bi. Ñetteel bi nag mooy tudd as lëf ci njariñ yu yaatu te xeetu yi nga xam ne màggal gi Sëriñ Tuubaa digle, muy màggal gi def ci 18 fan ci weeru safar ci at mu nekk, làmboo na ko tam tañ mën koo xam. Màggal ci baatu wolof rek mooy firi réyal dara ak fonk ko. Loolu lay tekki, réyal ak fonk dara, ràññale ko ci biir la mbokkal, gën ko caa fonk. Loolu la ñuy tuddee màggal. Bu ñu ne màggal bis sàngam, mooy ñu xàmmee bis ba, am luñ ko jagleel ci ay yëngutu ak i jëf yu koy wuutaleeg bis ya ko jëkk ak ya ko mujj. Loolu la ñuy tuddee màggal bis sàngam. Bu ko defee, bu ñu waxee màggal gu mag gi wala màggalu Tuuba gi Sëñ Tuuba digle, li.
Liñ ci jublu mooy topp ndigalul Sëriñ Tuuba ci fonk bisu 18 fan ci safar ci at mu ne, ci jëf ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne lañ ca yéene mooy màggale ko bis bi ngir sante ko Yàlla ci ndigalul sëriñ bi, ci xéewal yu yaatu te bari yi feeñ yi nëbbu te Yàlla defal ko ko ci sababu tukki géej gu barkeel gi nga xam ne moom la tàmbali woon ci 18 fan ci weeru safar ci atum 1313, 1313 ci gàddaay gi, tolloo woon ak 10 fan ci weeru août 1895. Kon jëfe ndigal loolu, fonk bis bi, jëf ci ay xeeti jaamu Yàlla, yéene ci sant Yàlla ci xéewal yi defal sëriñ bi, defal nu ko, defal ko xeetu lislaam bépp, ci sababu tukki bi mu tàmbaloon ci bis boobu. Loolu moo tudd màggal. Kon turu feet la, ak feet la bu ñuy feetu ci 18 fan. Turu feet gi moo tudd màggal. Ni ñuy waxee kori, tabaski, tamxarit, gàmmo, baat bu ci nekk. Sant gi ñuy def ci 18 fan ci weeru safar ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mooy bu taalibe yi dañoo amoon jafe-jafe ci nu ñuy tuddee bis bi, ñu koy tuddee feet gi nu tudd. Dañoo amoon jafe-jafe ci tur bi, ñu daal di tàmbalee mu seen turu bopp, am ñu tàmbalee wax tabaski waat, ndax li mu niroo tabaski ci deret yi ciy tuur ak xéewal yi ciy def, mu ne bu ko Defee ci beneen dat wala nga def ko ba noppi defaat ko, su boobaa loola bidaa la. Mu ne bu leen ko tuddee tabaski waat, na ngeen ko tuddee màggal. Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli ko leer, taas ci barkeem. Ñëpp dégg nañu wala ñu bari ñu ne turu màggal di ñaa ko njëkk a déggee ci làmmiñu Sëriñ Tuuba. Sëriñ baa ngi ko digle ci diir bi mu nekkee Njaareem, li ko tàmbalee ci 1913, 1912 ba 1927. Diir boobu, ci diir boobu la ko digle. Ban dat ci la ko digle? Borom xam-xam yi ñu sukkandikoo seeni wax ci yoonu murit tañ wax ci taarixu màggal gi dañ cee wuute. Sëriñ Habibu Mbakke al imam, li mu wax nee na màggal gi sëriñ bi njëkk a digle, mi ngi ko digle ci atum 1337, 1337, xëy na loolu sori 1918, waaye 1337 la wax ne ci la ko sëriñ bi njëkk a digle. Joxe na ci ay firnde yu leer naññ te wér. Sëriñ Moussa Ka mi ñëpp xam, moom dafa wax ne sëriñ baa ko digle ci 1339 ci gàddaay gi. Sëriñ Moulay Ali Bousso moom mi ngi wax ne sëriñ bi ko woo ci 18 fan ci weeru safar ci atum 1341, 1341 ci gàddaay gi, digal ko mu defar ab gàtt, lewetal ko ci turam te yéeneel ko ci sant Yàlla ci bisu 18 fan ngir mu doon mu tudd màggal. Nee na ba mu ko defee ba noppi la sëriñ bi joxe ndigal ne nañ ko def. Kon ñetti taarix ñëw na ci waxi ay boroomi xam-xam yu maandu yoo xam mënees dàq waxi kenn ci ñoom. Li ma mën a jàpp man mooy kenn ku nekk ci ñoom Da nga ci ca waxtu nga ko yëgee, ci dat ba nga ko yëgee fekke ko, booba nga wax. Kon man na maa jàpp ne ndigal la jëkk mooy 1337 yi ci yëpp ku ci nekk li nga wax bis la bu sëñ mag digle woon ci nga fekke ko, seede ko, wax ko. Ni ñu ko daa defee ci bi ko sëñ bi diglee mooy bernde, maanaam dafa digle woon ñuy tuur deret, kenn ku nekk ca nam ko mag ci fa kàttanam toll, li tàmbalee ci ganaar jaar ci xar ak bëy ba ci nag ba ci giléem, lépp lu ci waay man mu tuur ko ci deret, defar ci ay bernde ngir bégal njaboot yi ak ñépp, te yéene ci sant le ko Yàlla ci bisu 18 ci weeru safar, ngir dogal gi mu dogal mu tukki ci tukki géej gi, Yàlla may ko ca lam ko ca may ci ay njëriñ àdduna ak yu àllaaxira. Kon ren di tuur deret ak bernde noonu dong lañ ko daa defee, amul lu ci daa dolli ci jamono yi sëriñ bi ak jamono yi Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhuma. Bi Sëriñ Fallou Mbacké nekkee xalifa ci 1945, wuutu magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhuma, ba ca ñaareelu at ba, maanaam ci 1947, 1947 ci la Sëriñ Fallou Mbacké joxe ndigal ne màggal gi sëriñ bi digle woon ci 18 ci weeru safar, ñu ko daa def ku nekk fa mu nekk, dama daa bëgg ñuy daje, ku ko man nga ñëw Tuubaa, mbooloo mépp dajaloo di ko fa defee. Kon dajaloo di màggal ci Tuubaa, fu nekk ku mën a ñëw ñëw, loolu mi ngi am ci ndigalul Sëriñ Fallou Mbacké ci 1937. Ba mu koy woote dafa wax ne dafa yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp njariñ, moo tax mu bëgg na jullit yay jariñ dajaloo di jëriñu, di jariñu ca Makkatal Mukarrama, ñuy dajaloo noonu fii ci Touba ngir li nekk ci daje ci ay njariñ. Yàlla lii samay wax la, bi mu diglee Seydina Ibrahim woote aj, wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatin kulli fajjin amiiq, da caa teg li yashhadu manafia lahum, li yashhadu manafia lahum, waaw, ngir ñu jot ay njariñ yu bari yoo xam dana nekk ci wuysi gi. Sëriñ Fàllu moom it mu gis ne ndaje mi am na njariñ lu bari lu mën a jur dolliku ci tuyaaba ja ñuy am ci jëfe ndigalul sëriñ bi. Bi mu ko wootee nag, woote gi yaatal na jëfi màggal, jëf yi jëf ci màggal, woote bi yaatal na ko, yokk na ci lu ci bokkul woon, dolli na ci lu ci bokkul woon, yaatal njariñ yu ci amutoon. Lim ci dolli ci ay jëf, bi mu koy wootee daf ne li ma bëgg mooy ñu dàkk ngërëmul sëriñ bi, bañ a def lenn lu ñuy tere, lu juyoog sharia mbaa sunna mbaa muy caaxaan mbaa po, ñu moytu ko te di ko màggale jàng alquran ak tudd Yàlla ci xeeti tudd Yàlla yépp, ak jàng ay xasida, ak jox aw ñam ñu ñàkk ñi ak ñi ko aajowoo, ak jokk bokk ak yu mel noonu. Nii la ko waxee: bal azimuhu bi tilawati alquran wa zikri bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaidi wa qiraati alqasaidi wa itaami taami lil yataama wal masakini wa silati rahimi wa ma jara majraha. Kon yii yëpp mu wax ci biñ ko wootee, woote ndaje ñu jógee fu nekk ñëw Tuuba, La dolliku ci rendi, ci tuur deret ak bernde. Ginnaaw bay woote bi indi jur na, bokk na ci li mu dolli ci màggal, ziyaara. Daa tax nga jógee ci barab ba nga nekk dem Touba, dëkk bu sell ba, ziyaare borom Touba, ziyaare njabootu borom Touba, ziyaare jëwriñi Sëriñ Touba yi, siyaare mag ña baax ña àndoon moom te nekk foofa dëkk ak seen borom ak seen jëwriñ ya nekk ca dëkk ba. Ziyaare yooyu woote bi dolli na ko ci màggal ak yu bees yi nga xam ne yépp tudd naa ko, ak xeeti activités yi nga xam ne nag mi ngi yokku di yokku di yokku at mu ne, yokk ci yëngu bu bees boo xam bi ko dee seet lépp njariñ lay doon ak yiw. Kon woote bi dafa yaatal jëfi màggal, yokk itam ay njariñam. Kon mën nañu wax ne màggal daal mooy jëpp jaamu Yàlla boo def ci bisu 18 fan ci weer safar ngir Yàlla, te yéene ca sant la Yàlla Sëriñ Tuuba ci jëf joojee nga def ci bisu 18 ci xéewal yi ko Yàlla defal ci zaahir ak baatin, ci àdduna ak àllaaxira. Kon jëpp jëf ju baax joo def ci bis bi te yéene ci jëfe ndigalu sëriñ bi ci sant Yàlla rek, loola ci màggal la bokk. Loo def nag ci lu ñuy tere bokkul ci màggal. Tëgg, fecc, way, fo, jaxasoo bu dëgënut, mooy Yàlla, caaxaan, jëf ay bidaa, yii yépp ku ko def màggaloo, dangaa suufeel. Suufeel mooy safaanu màggal moom nga def. Yaakaar naa nag sëriñ bi di màggal lu yow ngay wàcce di suufeel, ku ko def ku nekk war ngaa tiit ci sa bopp. Njariñu màggal. Màggal dafa bari lool ay njariñ. Am nay njariñ yuy dellu ci wàllu ruux, ci wàllu ruux, maay lu dellu ci ba biir, luy dellu ci bakkan doomu aadama ak ruuxam. Bari na ay njariñ yoo xam ne ay manaafi ruuxiya la, ay njariñ yi dellu ci ruuxu doomu aadama gi. Am na njariñi koom-koom, yokkute ci wàllu alal. Am na njariñi social, maanaam luy gën a baaxal dundini doomu aadama yi ci seen diggante. Am na njariñi xam-xam, yokkute ci nit di jëlee ci wàllu xam-xam. Am na njariñi politique, maanaam luy yéwénal taxawaay bi kilifa war a taxawu ñamu njaboote ci doxal, ci defar seen dund ak seen diine ba mu gën a yéwén. Kon am na ay njariñ spirituel, économique, social, culturel ak politique. Juróomi xeeti njariñ yépp am na yoo xam ne lépp ci àdduna ji la ko nit ki jëlee njëkkës muy dem àllaaxira. Bu ñëwee ci njariñ yi nga xam ne am na ko ci wàllu ruux, màggal ak jaamu Yàlla la, ay jaamu Yàlla yu nit def, tuur deret, joxe ay ñam, bernde, jàng Alquran, tudd Yàlla, jàng ay xasida ak ya demee noonu. Loolu ay xeeti jaamu Yàlla la yu nit di def ci màggal. Loolu dafa am ay jeexit yu muy def ci ruuxu doomu aadama ak bakkanam, ndax jaamu Yàlla day yar nit, di defar jikkoom, di sellal ruuxam, di ko baaxal. Jaamu Yàlla bu ne rek am na jeexit yu muy bàyyi ci bakkan doomu aadama, am na sellal ak setal gu muy def ruuxam, ak xëcc gu koy xëcc di ko jëmale ci boroomam. Te xeeti jaamu Yàlla yépp dañ koy def ci bis bi. Kon am na njariñ yu bari yu muy def ci ruux, moo jeexit yi nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def ci bis bi dana ko bàyyi ci ruuxu ki koy def, di ko bàyyi ci bakkanam. Bokk na ci njariñu ruux yi mooy day dolli nit ki madat. Madat mooy leer. Leer. Xam nga Yàlla bi mu yónnee yonent yi ginnaawam, mu bàyyi ci ay nit Yàlla yu ko wuutu, dafa am leer ak baatin bu muy def ci jëmmi ka mu yónni. Leer ak baatin ak i secret yu muy def ci jëm ja mu yónni, maanaam bokkut ak la muy wax ak la muy def di message bi muy jot li. Message boobu bi mu jot muy ay wax yu ñuy jàng di jëf yu war a def, dafa am leer guy na ci jëmmi yonent bi, dina ci jëmm ju ko donn ci zahir ak baatin ginnaawam. Leer googee nag, képp koo xam ne yaa ngi jokkoo yonent bi bi Yàlla yónni, wala nga jokkoo ki wuutu yonent bi, wuutu bu mat sëkk ci zahir ak baatin, leer googee dalay wàll, dalay dugg, dalay maas, di yokk sa ngëm, di dolli sa pësteef, di la xëcc, di la jegeel Yàlla, di la yeggale ca moom. Loolu la ñuy wax madat. Loolu la taalibe di jëli ci sëriñam bu ko siyaaree. Moo xam ba mu koy siyaaree sëriñ baa ngi dund dundu zahir, moo xam dafa dëkkaale boromam, mu dem ca barab ba muy noppaloo ziyaar ko fa. Lu mu ci mën di doon rek, bu amee pas-pas baag yéene ja, day am madat boobu. Kon màggal, kii màggal si taxam luy màggal te defe ko ni ko santaane, mu ziyaare ñamu war a ziyaare ci ñu nekk dëkkaale seen borom ak ñuy dund te Yàlla def ci ñoom ak sell ak leer, day dolliku madat boobu yi, mooy leer ak pësteef ak kattanu topp Yàlla ak ragal Yàlla, da koy jëlee ci ñëw boobu mu ñëw ci béréb bu sell bi def ay ziyaar, da ciy dolli ko madat. Loolu ci ruux la jëm. Bokk na ci ndollan njariñi ruux yi màggal am ci ku ko defee nam sa ni ko santaane ci sellal, dana tax nit ki fàttaliku bind ak waar yi am ci xew-xew yi tax ñuy màggal. Tukki sëriñ bi mu tukki woon ci géej gi, la mu ëmb ci njàng ak i waaraate ak i xalaat yuñ ca war a jël, bu ko nit ki teewloo bu baax xalaat ci, dana ko dolli xam-xam, dolli ko pas-pas, dolli ko góorgóorlu, yokk ko yitte ju kawe, tax ko góorgóorlu ci jub ak muñ ak sant ak farlu ak jiital àllaaxira ci àdduna. Yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne nit ku sellal kuy màggal mën na koo jëlee ci màggal, muy njariñ yu aju ci wàllu ruux. Bu ñëwee ci wàllu économie, koom-koom, loolu bokk na ci li gën a fës ci njariñ yi màggal. Nit ñu sàggan ñi bu njëkk dañ daan wax naan màggal yàq la, day tardel économie, ndax day paralyser réew mi nangami fan yoo xam kenn du liggéey. Loolu day yàq économie, dañ ciy jeexal jur gi, dégg nga, di dagg liggéey yi, dégg nga, di saboté daal, naan day tardel. Loolu la gaa yi, yenn gaa yi loolu lañ daan wax. Ñi ko daa wax ñu baaxal ci, ñu bonal ci. Waaw, ay saay-saay ñoo xam ne yàqkat lañ, ñu ngi ci. Ay nit ñi wane ne ay borom xam-xam lañ di wax lu baax it, ñu ngi ci ñi daa wax lu mel noonu. Waaye dem nañu ba mu wóor ne màggal bari na lool ay njariñ yu muy indil koom-koom, daf koy yokk, yokk gu wér te ràññeeku gu kenn dul werante. Ci at yu néew ci ginnaaw, ay économiste defoon nañ ay xayma, wax ne lu mu néew néew néew, ñetti fani màggal dana yokk ci économie bu réewum Sénégal 300 milliards. 300 milliards, lu mu néew néew, la gën a néew, màggal dana ko yokk, ñetti fan yi màggal dana ko yokk ci économie bu Sénégal. Te yemul ci économie bu Sénégal, ndax fu ne la nit ñi jóge ci àdduna di màggal si, te barab yi ñu jóge ñoom ci barab yooyu dañuy jariñu ci màggal. Ndax màggal day yokk consommation ci anam yu baree bare, day tax nit ñi, mbooloo mi daje Dañuy yokk lañ daa jëfandikoo ci xeeti jëfandiku yu dul jeex. Te consommation fu mu yokkoo, production yokku, production yokku. Moo tax période màggal lu bari day dox, industrie bi day dox, usines yi nga xam ne yépp ñooy liggéey lu nit ñi soxla ci màggal, te nit ñi soxla ci màggal bari na, usines yooyu yépp dañuy yokk seen production, yokk seen liggéey. Kon day yokk industrie, da koy yokk jëmale kanam, day yokk commerce bi. Màggal léppay jar, mépp marchandise bu jarul woon, màggal jotee day jar. Moo tax màggal gi waaj a ñëw, xeetu marchandise yépp dañ koy waajal ba te léppay jeex. Waaw, kon day doxal bu baax commerce bu réew mi bu baax a baax a baax. Loolu ñi yëngu ci wàllu commerce xam nañ ko. Am na ñoo xam ne li ñuy gañe ci semaine màggal duñ ko am ci 11 weer yi ci at mi. Waaw, 11 weer yépp li ciy liggéey, li ñuy liggéey ci màggal ko ëpp ci wàllu commerce. Loolu ñu bari seede nañ ko ci ñoo xam ne dañ ko dund. Màggal day doxal transport bi, yëngu ci wàllu transport, màggal da koy doxal, ndax fu ne la nit ñi jógee jëfandikoo mboolem xeeti moyen de transport yi ngir ñëw Touba. Ñooñu ñëpp cay njariñu, la ko tàmbalee ca bàyyi ma ya, jaar ci oto yi, ci saxaar yi, ba ci avion yi, ñëppay transport boobu, bépp secteur béppay jariñu ci màggal Touba. Kon transport béppay dox ci xeeti transport yépp nag. Màggal day jariñ, day yokk li ñuy jëfandikoo ci wàllu énergie. Compagnie yi nga xam ne ñooy defar courant te di ko jaay, période màggal seen liggéey di ciy dox bu baax a baax a baax. Ay millions yi millions yi millions la ñuy gagné ci période màggal. Ñi yëngu ci wàllu communication, téléphone ak internet ak lu aju ca loola, seen liggéey day dox bu baax a baax a baax a baax ci jamonoy màggal. Wàllu média, sama ñoom sëñ Mortala Fall, ñoom ñii màggal baax na lool ci ñoom, Yàlla na Yàlla xeb dolli, ndax média bi da ciy dox bu baax, publicité yeeg sponsor yeeg yu ma xamul yi day ak communiqué yëpp day dox bu baax a baax ci jamonoy màggal. Kon ñoom it fàttewuñ Sëñ Tuubaa ci Sëñ Tuubaa fàttewu leen ci màggal. Borom métier yi yépp nag dëkk ci diggante Mbàkke Tuubaa, seen métier day dox. Waaw, day dox bu baax. Maçon yeeg, menuisier yeeg, électricien yeeg, mboolem daal xeet borom xeetu métier bu yëngutu, ñaare màggal dana yëngal métier ba mu jotadi lool ci période boobu, ngir yitte nit ñi ci màggal. Kon mën ngaa jàpp ne wet goo laal rek ci wàlli économie ak dund gi, màggal da koy yokk ci wàllu zahir. Kon njëriñi màggal moom ci wàllu économie kenn du ko contesté. Màggal dafa bari lool ay njariñ ci wàllu social, ndax màggal day dajale ay millions ci ay doomu aadama ci benn barab. Loolu day jur xamante gu yaatu ci diggante doomu aadama yi. Xamante mooy jur jokkoo, jokkoo mooy jur jëflante, jëflante nag mooy jur jariñu ci àdduna ak alaxira. Kon màggal am na njariñ lool ci wàllu social, ndax xamante gi muy jur ak jokkoo yi cay topp ak jëflante ya ak jokk gi ñuy jokk ak bokk, bokkuk deret. Bari na ay famille ak i dëkk ak i tund yoo xam ne ci période màggal lañuy jàpp seen bisu ndajem famille. Waaw, ña gëj a gise ca ñu gise, lu bari ci ay lëj-lëj yu am ci bokk dañ koy lijjanti ci jamonoy màggal.
Kon màggal bari na ay njariñ ci wàllu social, ci defar diggante yi ak rattaxal ko ak dëgëral ko ak rafetal ko ak yaatal jëflante ci diggante doomu aadama yi. Loolu lépp ay njariñ la ci wàllu social ak dimbalante, dimbale gi nga xam ne maanaam bu màggal ñëwee xéewal yëpp day baawaan ba ñi nga xam ne ñëpp amoon nañuy jafe-jafe, xéewalu màggal dana yegg ci ñoom ba ñu xaw a suqaliku ci fan yi màggal yooyu, am lu jàpp ngir xéewal yi màggal di ay ndimbal ci wàllu social. Loolu lépp màggal ëmb na ko. Màggal bari na njariñ ci wàllu xam-xam, ndax ndaje yi mel ni yii ñuy def, ndaje yi xam-xam yi ñuy def ci màggal, di def ay waxtaani diine, di def ay conférence, di def ay panel, di def ay colloque, di def ay forum, di def ay journée culturelle wala ay journée d'étude, di def ay gëstu. Yooyu yëpp ay yëngutu yi xam-xam la yoo xam ne màggal da koy jur. Am na sax ay kuréel yi xam-xam yoo xam ne màggal moo leen jur, lu mel ni ki daayira Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne mi ngi sosu ci ndigalul Sëriñ Saalihu Mbàkke ngir taxaw ci liggéey bu jëm ci xam-xam ci wàllu màggal. Nga xam moo ko ci ndigalam la sosoon, mu joxe tur yi, mu ëmb lu baree bari ci ay borom xam-xam yu bokk ci yoon wi, di yëngu ci xam-xam, mu boole leen, nga xam seen ndigal ak seen liggéey màggal a ko sos, ngir ñuy def ay waxtaan ca kër Sëñ Tuubaa ga ci guddig màggal gi, ngir di wettile gan ñi jóge ci këri diine yi ñëw ci màggal gi, ngir wettali leen ak bégal leen. Loola yaatu bay waxtaan yi gën a yaatu, ba ñuy def ay waxtaan ci ay pénc ak i rajo ak i télé ak i jataay yoo xam ne yépp ci xam-xam la jëm. Loola di law di law ba yegg ci sax ñuy taalif ay téere ak a mool téere Sëñ Tuubaa, di ko taxqiq, di ko yeggale ci bibliothèque internationale yi nga xam ne jotaguñu woon ci mbindum Sëñ Tuubaa. Loolu lépp daayira Rawdu Rayaahiin dañ koy def, muy yëng taxaw xam-xam bu rëy rëy, te màggal a sos, màggal ci boppam moo sos daayira boobu. Te gis nga njariñu xam-xam loolu. Am na ay daayira yu bari yoo xam ne màggal sosu leen ak i kuréel, waaye dañuy taxaw taxaw yu am solo ci wàllu xam-xam ci màggal, lu mel daayiratu Muqaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Tuuba, daayiratu Qurratul Ayni ba nekk ci kër Sëriñ Suhaybu, kuréel bu nekk fële ca Bustaanul Arifin ci yoon daaru moo daaru Rahman, ak lu mel ni yooyu yëpp ay yëngutu la, ay kuréel la yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu xam-xam ci jamonoy màggal gi, di yokk seeni activité ci màggal gi, ak lu mel ni exposition yi nga xam ne ko ciy def, ak yooyu yëpp, émission rajo yeeg télé yeeg yëpp, nga xam lépp day tasaare xam-xam, di koy di yokk a leeral. Loolu lépp ay njariñi xam-xam la yoo xam ne màggal jur na ko. Kon màggal lu am njariñ la ci tasaare xam-xam ak leeral ko ak jubbanti ay déggiin ak ubbi ay xel. Màggal am na njariñ ci wàllu politique. Dana may classe politique bi, moo xam pouvoir la, moo xam opposition la, ñu mën a daje ñoom ci benn barab muy Tuuba, ci seen biir bokk benn jataay wala benn dal, saafoxante, may leen ñoom ñépp ñu gis rek kilifa yi diine yi bare bari yu ne ci Sénégal, rawatina kilifa gu mag gi jiite yoonu murit, muy xalif général murit, xalif général des mourides, ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ak cheikh yi, ak nag kilifa yi diine yu bari yi nga xam dañuy ñëw ci màggal gi, jóge ci fu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, jëmmal diine. Dana may kon ñi nga xam ne ñooy taxawu doomu aadama yi ci wàllu diine, Ak ñi leen taxaw ci wàllu àdduna, te ñoom ñépp seen yéene doon yéwénal dundu doomu aadama yi, ñu mën a bokk jataay ak ambassadeur yi jóge ci réew yi, saafaxante, jokkalante kàddu, waxtaane ay mbir yu xew ci biir réew mi mbaa ci biir àdduna si, ngir seet ci pexe ak ay solution. Loolu di njariñul nga xam daanaka congrès la, congrès bu mag, congrès bu ñu waajalut wala bu ñu congrès daal boo xam ne officialisé wuñ ko, tuddewuñ ko ko, néewuñ congrès la, waaye moom la buy dajale kilifay diine yi ak kilifay àdduna yi ngir ñu waxtaan ci luy lijjanti jafe-jafe àdduna ak jafe-jafe diine ak jafe-jafe doomu aadama. Loolu njariñ la lu rëy ci wàllu politique. La ko tàmbalee ca sommet ba, ca ka jiite réew mi, ba ci ñi ko toogal ci barab yi gën a sori, ñoom ñépp da leen di may ñu jokkoo kilifa gu mag gi ak kilifa yi ci des ci jamonoy màggal, gën a rattaxal seen diggante, gën a waxtaan, gën a déggoo ci ni ñuy saytoo mbiri ñi njaboote. Dana may waa diine ji, jullit yi, jullit yépp yi ci biir réew mi ak seen mbokk yee jóge biti di ñëw Tuuba, da leen may ñoom ñépp ñu def ay jataay yu diine, jataay yu diine di ci waxtaane ay thème ak mbir yuy teel diine, yitteel lislaam, yitteel xeet wi. At mu jot dana am ci kër Sëñ Tuubaa gi ñaari conférence yu mag, bu ñuy def ci suba ak bu ñuy def ci guddi gi. Bu ci nekk dañuy seet thème bu yitteel àdduna, yitteel jamono, yitteel réew mi, kilifa yi diine yu bari ci biir réew mi ak bitim réew teewe ko, ñu waxtaane ko. Loola njariñ lu am solo la ci wàllu politique bu lislaam buy dellu ci jullit yi. Dana may kilifa yoonu murit yépp ñu mën a jokkoog seeni mbooloo, seen taalibe aju ci ñoom, saafante ñoom, jegeente ñoom, ñu digal leen lañ leen war a digal, tere leen lañ leen war a tere, ñu ñoom yegg si ñoom, ziyaar leen, joxe seeni addiya. Ku ci am yitte mbaa jafe-jafe ci sëb sëriñ, nga mën koo gis, waxtaan ci ak moom, mu defal la ca la nga bëgg. May taalibe yi seen biir yu bokk genn kër gu ne ñu daje, saafante, xam, feddli seen kóllëre ci seen diggante, feddli itam seen kóllëre seen sëriñ. Loolu lépp di defar kër ga ak mbooloo moomee nga xam ne ñoo aju ca kër ga, nga xam day mel ni assemblée générale boo xam ne kër yoonu murid yépp dañ koy def ci biir màggal. Kon daal lii lépp ay njariñ la yow yu politique. Bu ma nee politique, bu ko kenn yamale ci àdduna kese, ndax politique mooy taxawu mbooloo, yéwénal seeni mbir. Bu ko nit àdduna day def, ki jiite mbooloo mi ci wàllu àdduna, yoon ba muy jaar ngir yéwénal dundu nit ña, politique la tudd. Ki jiite mbooloo mi ci wàllu diine, yoon ya muy jaar ngir yéwénal dundu ña mu jiite, loolu politique la tudd. Politique nag firiwul tappale ak wax lu amul ak njuuj njaaj ak wor ak naafeq, waaye li muy firi mooy taxawu njaboot ca na mu gën a rafete, bañ aaru, yokku texe àdduna ak àllaaxira. Kon lii lépp ay njariñ la yoo xam ne màggal ëmb na ko ci mboolem xeeti fànn yi ma tudd, te lii ma ci wax lu tuuti la, ndax jotaay bi mayewul ñu dugg ci détails yi na mu gën a yaatoo. Kon ginnaaw jotaay bi dafa xat te ay kàddu war a jib, lii rek kon laay tënk ci thème bi. Ñu xam ne kon liyashhadu manaafi'a lahum, ngir ñu jariñu ja Yàlla waxoon Ibrahim ba mu koy wooteloo aj, loolu Yàlla defal na ko jullit yi dem Makka, waaye murid yi màggal si Tuuba ak jullit yi bi leen Sëriñ Fallu Mbàkke wooye ñëw Tuuba, topp si ndigal Sëriñ Fallu, liyashhadu manaafi'a lahum joojee topp na leen ñoom itam. Kon loolu lu am solo la. Kon bu kenn déglu koo xam ne day saboté, mbaa muy découragé nit ñi, mbaa muy Daal loo xam day xajamal màggal, ndax loolu màggal dafa am solo lool ci dooleel lislaam ak bennale jullit yi ak yaatal yoon murit. Màggal yokk na bu baax yoon murit, siiwal na ko, yaatal ko. Bari na ku dugg ci lislaam génne feneen bokk ci lislaam te ci màggal la jaare. Bari na ku doon jullit dugg ci yoonu murit te ci màggal la jaare. Kon tey màggal day wane doole lislaam, day wane doole lislaam, wane ne lislaam am na doole, ndax loo xam bu ñëwee léppay paralysé. Bu màggal jotee Touba rek yitte ji, ku jëmul Touba màggaloo, bu soobee Yàlla lu ci bari sa activité moom dana taxaw ba màggal jàll moom, da nga taxaw ba màggal jàll nga doog a dox. Loolu day wane dooley lislaam, dooley yoonu murit, ndamul Sëriñ Touba ci kaw noon yi ko doon gàllankoor ci liggéeyu lislaam. Maa ngi tënk fii kàddu bi di jéggulu xaw a guddal gi ak tontu gi waxtaan yi tontu, xam ne wax ñëpp ko xam, waaye looy dund war nga koo xam. Kon maa ngi jéggulu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.